Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calaynaa bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqanaa bil xilmi wa saxxil lanaa abwaaba fadlika wanshur calaynaa xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yandu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi. Ñoo ngi leen di nuyu it, di leen siyaare bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di nuyu jàngkati alxuraan yi, di nuyu jàngalekati alxuraan yi, di nuyu sëriñ si ak soxna yi, di nuyu ilimaan yi, di bég lool ci soppe Almisbaax yi. Kenn amut seen pay ci soññe yeeg déglu geeg wéttalante geeg ànd gi ngeen di ànd ak ñun jotaay bi, ndax daa mel ne loolu mënta ñàkk. Doomu aadama wala nit ci boppam mooy soxla moroomum nitam, mooy soxla it mbir moo xamante ne day jëflante ak moom. Léeg-léeg loolu mënta ñàkk, maanaam faaw rek mu jeng jëm ci ak wet. Li ci sant borom bi subhaanahu wa taala te doon ay xéewal yu nit ki war a def mooy bu fekkente ne liy sedd xolam ak di ko bégloo mooy bu dégloo alxuraanul karim wala mu déglu waxtaanu diine. Rawatina nag bu fekkee da koy def mu nekk ak tàggatu ci moom, mu nekk ak tàggatu ci moom, nga xam ne jéem a defaru jaral na ko lépp loo xamante ne lu mu jàpp ne lu baax la, mu góorgóorlu ca kemtulaayal kàttanam. Day xëy rek bokk ci ñi nga xam ne ñu baax ña lañ. Ndax waxoon naa ca jotaay ba ba may jeexal démb ne bu la baax te àndal ak ñi baax, loo bëgg a doon dee ko nuru nurulu, boo koy nuru nurulu rek bu yàggee nga doon ko. Moo tax koo bëgguta doon bul ko nuru nurulu, wóorut wóorut. Ndax daa mel ne man tasabbaha bi xawmin fa huwa minhum la ñuy wax. Kuy nuru nurulu aw nit ca ñoom nga bokk. Moo tax booy bëgg wala ngay sopp wala ngay fan, na ko yàlla lal ak yonent bi, ndax leneen lu dul loolu rek day mel ne buum gu oyofa oyof la. Yal na yàlla boole ñu jàppale, yal na yàlla boole ñu sàmm te rafetalal ñu suñuy kóllëre, ndax loolu yombatul léegi. Kóllëre yombat naqari naa sàmm lool, jamono ju nekk la rawe woon, waaye suñ jamono ji yokkoote na ci. Waaye yal nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy sàmm kóllëre, waaye bokk ci ñi nga xam ne dañuy rafetal jëmee ci suñu mbokki nit. Di jaajëfal bu baax Oustaz Alioune Sall, ci auditeurs yi Almisbaax yi la bokk. Nee naa ko moo tax dinaa gën a góorgóorlu ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo ñuy déglu ci waxtu wi, di ko ndokkeel ci bis bu màgg boobu nga xam ne moom la woote tey jii. Ci kanam tuuti ñu war a daje fële ca CTO, dimbalante ak suñ bopp. Mën nga koo waxee noonu, mooy dimbalante ak suñ bopp, jéem a mayante deret. Ndax waxoon naa ca bande annonce ba, yëgle ba, ne deret moom amut usine bu koy defar, te itam kenn du ko bay wala ñu koy jaay ci marché ci waxin. Waaye nag léeg-léeg nit toll foo xamante ne nit doo nga ko mën a jox, te maa ngi waxtaane ak mbaax. Kon day mel ni Day duggante ak li ñuy waxtaane, day duggante ak li ñuy waxtaane. Te alxuraan waxoon na ne ku dundal kenn nit, nit koo xam ne daa waroon a loru nga fexe bu mu dund, nee na mel nga ne ku dundal àdduna sépp. Fa ka annama ahya naasa jamia, mel nga ne ku dundal nit ñëpp, mel nga ne ku dundal nit ñëpp. Maanaam maye deret, deret jooju ñu def ko ci mbuus denc ko, bis ñëw nit toll ci fu mu ko soxlaa dund ak dee, ñu xool xam ne yéen a tolloo deret, ñu jël mbuus ga nga mayoon sol ko ko, mu ñibbiwaat këram. Mel nga ne ku dundal mboolem nit ñëpp ci kaw suuf. Waaye ku sàggan ba nit faatu te nga mënoon koo dimbali, mel nga ne ku rey àdduna bi yëpp. Yal nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy jariñ suñ mbokki nit, ndax loolu neex na, neex na lool borom bi. Yàlla xam na ne nit mën na cee amee oyofuk bàkkaar ba faw, nit mën caa amee jege boromam ba faw, nit mën caa amee laissez-passer aljanna, ndax ci xeeti dimbali yi la bokk. Yal na yàlla jàppale ñi nga xam ne fas nañ ci yéenee dem, kàttanal leen ñu mën a maye deret, suñ borom wuutale leen ko ak wér ak yëkkati kuy màqaama, te defal leen tiyaaba ji nga xamante ne moom lañ ciy yaakaar. Jàppale itam Oustaz Alioune Sall mi ko woote ak ñi nga xam ne ñoom la àndal ci liggéey bi yépp, waa commission sociale ak mboolem ñi nga xamante ne ñoo ca jàpp, ak fondation defe naa Roxeetu Rasul la, ñoom itam borom bi jàppale leen ci jàppale googu nga xamante ne defe naa at mu njëkk mañ ko defoon ak mii ñoo Oustaz ñoo ko ànd. Maa ngi jox sax dig daje soppee Almisbaax yépp bu ci kanamee ñu daje foofa incha allah, saafonte waxtaan maye deret. Waaw, saafonte waxtaan maye deret, ndax loolu ci yiw yi la bokk, loolu ci yiw yi la bokk. Bu ñuy waxtaanee lu baax lu toll noonu nag, day am ku koy dégg koo xam ne moom mënu ko, ndax am na ngànt yu tax ci moom mënta maye deret. Waaye yéene jim ci am, borom bi day fay yéene, borom bi day fay yéene. Fi mu ne bu fekkonte ne nit ki day jëf ba noppi ñu door koo fay, bu fekkonte ne nit ki day jëf ba noppi ñu door koo fay, kon da ngay wax ne borom bi day mel ne doonatut borom bi ci waxin. Waaye yàlla day fay yéene, yéene koo xam ne bu mënoon jëf waaye tëlee tax mënta jëf, borom bi fay ci moom yéene. Nit dégg ñuy def loolu mu jàpp ne tiyaaba la, ña fa daje dañuy ñaqe aw tiyaaba, mu ŋàbbu mbuusum ndoxam ñëw ne maa ko ci def, da cee am tiyaaba ju rëy. Nit yorub otoom gis ne ñii kat bëgg nañoo dem te jóg yombu leen, donte man mënuma ko waaye maa leen jàppale bañ man koo def, da cee am tiyaaba ju rëy. Ala kulli xaal, bunti tiyaaba yi yaatu na lool, moo tax ñu bëgg di ko waxtaane. Maa ngi doon waxtaane ak mbaax. Abdullah ibnu Amr radiyallahu anhuma nee na jenn waaye dafa laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko ayul islaami xayrun, jan lislaam moo gën, maanaam mel na ne ko lan moo gën ci lislaam ngir ma xam ne loolu laa war a def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko tut'imu taama wa taqra'u salaama ala man arafta wa man lam taarif, ne ko di joxe aw ñam ak di nuyu koo xam ak koo xamut. Mbokk yi, ak baax maanaay buñ koy déglu ci ab xadis boo xam ne baatu baax mën na cee bañ a ñëw albirr, waaye mën nañ koo déggee ci maanaam yi. Boo jàngee xadis bii déggaat ci maanaam ku baax mooy joxew ñam. Joxew ñam, joxew ñam li muy tegtale mooy ku dimbali nit, dimbali nit la, maanaam jariñ sa mbokkum nit, jariñ sa mbokkum nit. Fi mu ne ab tip nga dugal ko ci sa mbokkum jullit ci biiram, li ci nekk ci tiyaaba kenn xamul num toll. Ndax léeg-léeg nit day toll foo xam ne du ko mënal boppam, léeg-léeg nit day toll foo xam ne du ko mënal boppam, waaye yow nga am ko ba mën koo defal. Tut amu taam mën naa doon ñam wuñ togg ba noppi, waaye mën naa dimbali nit ba mën a togg, mën naa dimbali nit ba mën a togg, maanaam jàppale ko ci mu amub dépense. Waaw, jàppale ko ci mu amub dépense, jàppale ko ci mu am liggéey ngir mën a yor kër gi. Waaw, parce que liggéey bi muy liggéey la cay génne loola lay mën a joxee dépense. Kon jàppale ga nga ko cay jàppale, yaa ngi koy jox aw ñam, yaa ngi koy jox aw ñam. Ndeysaan, di jéggalu bu baax a baax, maa ngi jéggalu bu baax. Am na nu ma ko waxee ñoo xamante ne ñi may jéggalu danañ ko xam, ndax léeg-léeg ñu xëy suba yaakaar ne yow ci sa bopp yaa leen tane, te fekk yàlla noppi na. Waaye sant rek, alhamdulilahi rabbil alamin, ci sutura si ñu ne la kër gi cin tàkk gu fi. Te léeg-léeg buñ la ko waxee te fekk ni mbir mi tëdd nii, ñu lay déglu ngay waxtaan ak ñoom ci diine ak di jàppalante ak ñoom, nga ne ko dara nekk gu fi, ah, doomu aadama mën na koo bañ a gëmee noonu, boo moytu sax mu jaare fa sappe bañatee déglu. Waaye yàlla buur bu baax la, yàlla na jàppale ñëpp, yàlla na jàppale leen, Ba jamono gën a neex, jamono gën a neex. Xiirtal ñi nga xam ne it way dimbalaa kon lañ, ba loolu itam ñu gën cee mën a teg loxo. Ndax léeg-léeg nit toll foo xamante ne la ko gàllankoor ba muy sàkku ndimbal, gàllankoor piir la. Ndax léeg-léeg mu nekk ak wéradi, léeg-léeg mu nekk ak tële. Waaw, léeg-léeg mu nekk ak tële. Bu duggee nag ki xeeb ay yëf wala yu demee noonu, loolu mbirum nit ki la. Waaye waxoon naa ne jamono ju yàqu ji mën naa yóbbu nit ci mu ñàkk a baax. Nit ki mën naa bëgg a baax, waaye mu toll foo xamante ne boo moytuwut mbaax da koy jafe, mbaax da koy jafe. Ndax nit day ñëw nax la, nit day ñëw wax la, jox la këyit, bind ci ordonnance, xonqal bët yi, bu jaree jooy mu jooy ba simbooy rangooñam, ne la yow rek laa ci yaakaar. Ndekete yoo nga dem ba ca kanam xam ne la nga doon def ma furaas dali xëddeen. Waaye yow fi mu ne am nga ci tiyaabay ku faj nit, am nga ci tiyaabay ku jënd ordonnance, am nga ci tiyaaba ju toll ne la nga ca yéene woon. Moom nag moo amee àq yooyaak la nga xam ne moo ca dox ci bàkkaaru fen ak ya nga xam ne moo ci aju. Waaw, su ma ci xóotale bu baax, docteur Anna da lay daal di yónnee message ne la baadu expérience boo dund, ndax jàpp ne léeg-léeg li nga ciy wax mu metti loo dund la te fekk déedéet, waaye ay fee yooyu yàgg gis léeg-léeg ci société bi lay doon ak ni nga xamante ne noonu la bindoo. Moo tax boo nammee def te yàlla tax, yow daal jiital ci te yàlla tax rek, jiital ci te yàlla tax. Bu ko defee nga def ko te noppi, daal di noppalu. Bu ko defee jàmm ne ñooyu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na daal ak mbaax da caa bokk, buñ koy dégg ci xadiis bi joxe aw ñam, waaye da caa bokk di nuyoo. Mbokk yi, buñ bëggee baax nañ tàmbali di nuyoo. Boo daanu nuyoo bu ci am benn problème, bu émission bi jeexee rek boo génnee na nga tàmbali di nuyoo. Waaw, koo romb bu la nuyuwut nuyu ko, bu la nuyoo fay ko. Waaw, bu la nuyuwut borom bi nit ñi waxal asalaamaaleykum am tiyaaba, yaa ngi tàmbalee defaru. Koo mën a dimbali it na nga ko dimbali. Loolu mën nañ koo déggee ci biir xadis bi, ndax li ci nekk ci luy wone ak mbaax, li ci nekk ci luy wone ak mbaax. Beneen xadis boo xam ne Abi Hurayra moo ko nettali, nee na anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaala baynama rajulun yamshi bi tariqin wajada qusna shawkin ala tariqi fa axarahu fa shakara allahu lahu fa xafara lah. Nee na waaye ngi dox ci yoon wi, gis aw dëgg, dëgg goo xam ne mënoon naa jam nit wala loo xam ne mën naa gaañ nit ci yoon wi, mu àndale ko, mu àndale ko. Ndeysaan, suñ boroom subhaanahu wa taala bég ca loolee mu def, jéggal ko ay bàkkaaram. Xadis bi li nga ciy déggee ci ak mbaax mooy ndekete ku baax dëgg-dëgg du xatal dara, du xatal dara. Ku baax dëgg-dëgg du sotti am ndox ci mbedd, du gas am pax ci mbedd bàyyi ko fa, bu sotti sax ay jali suuf wala ay móol ci koñ bi, ndax léeg-léeg mu am ngay tabax sotti say móol, sotti sa jali suuf, baare koñ bi yépp, jàpp sa njàmbur naan sama droit laak damay tabax te nit ñi dem ak ñëw. Ay àq la yu sew sewaan ci àqi dëkkandoo yoo xam ne mën naa indi lu baree bare ëllëg yowmal xiyaam, yàlla xam na ko. Moo tax boo ko mënee sax léeg-léeg nga jaar ca ñi nga séqal mbedd mi, baaloonteeg ñoom àq, baaloonteeg ñoom àq, maa ngi jéggalu kat ndax damaa bëggoon a def nangam nangam. Fi mu ne bu dee ci kër yi nga xamante ne ñu baree koy dëkkee, muy këri location yi, location la ñuy waxa, nga xam ne ay locataire fa dëkk. Waaw, léeg-léeg nit xëy suba di daaj la fa muy daaj espace am la, waaye bruit bi moom ci ña muy dugg xamut fu mu leen di fekk. Yaa ngi gàllankoor aw yoon, yaa ngi xatal, yaa ngi xatal. Nga xam ne ki baax day suuraale ba bu doon dox sax nit di dox ci ginnaawam, bu sentiree ne kii day waaxu te yow yàkkamti woo, nga tafu bàyyi ko mu jàll. Allahu akbar. Waaw, nga tafu bàyyi ko mu jàll, bàyyi ko mu jàll. Loolu mooy tolloog booy gën a yaatal ci fekk luy lore ci aw yoon mu àndale ko. Borom bi subhaanahu wa taala bég ci loolu, defal ko njéggalu bàkkaar. Ndekete loolu rek nit ki dañ ciy jéggal, dañ ko ciy jéggal bàkkaaram. Waaw, dañ ko ciy jéggal bàkkaaram. Yal nañu yàlla jéggal, yal nañu yàlla defal njéggalu bàkkaar. Mbaax lu am solo la, waaye nag sa mbaax gi bu mu yem ci sa bopp, loolu nga ciy déggee. Maanaam bu fekkee mbaax gi, ndax lan tanaalul birra wala bokk la ma waxoon ci xadis ba, te mooy laysal birru laa bëgg a wax, antuwallu wujuhakum, ni ma ko waxee woon. Mbaax gi bu yemee ci sa bopp mooy mbaax goo xam ne yaa ngi jaamu yàlla, yaa ngi julli, yaa ngi woor, yaa ngi góorgóorlu ci ibaadaat yi. Waaye baax gi borom bi subxanahu wa taala di joxoñ fii gannaaw ba geewee, ndax googu moom mooy fondement bi, mooy baax gi dox sa digganteeg nit ñi, te mooy almuamala.
Jëflante gi ngay jëflanteeg nit ñi, rafetaay bi nga xam ne moom la war a rafet, loolu daa bokk ci yi nga xam ne lu am solo la. Mu ne ki fekk luy lore ci aw yoon mu àndale ko, nga xam ne ñun ñëppay am yéenee defar léegi, ñun ñëppay am yéenee defar léegi, dara du yàqu, dara du yàqu, léppay rafet, léppay rafet. Abi Hurayra radiyallahu anhu nee na baynama rajulun yamshi, yonent saa sallam mooy wax, baynama rajulun yamshi bi tariqin istadda alayhi alxatasu fa wajada bihran fa nasala fiha fa shariba summa xaraja fa ida kalbun yalxasu yakulu shara min al atas. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jenn waaye ngi nii di dox, di dox ci aw yoon, mu tolloog jamonoy tàngaay, tàngaay wu tar, laa ilaaha illallaah, tàng jër. Nee na waa ji dox ba mu yàgg mu mar, mar wu metti, daal di jàdd ci ab teen. Ba mu fa jàddee root ndox di naan, mu gis benn këlbu, ab xaj, xaj boo xam ne ma ngay yalkat, làmmiñ waa nga ne bàcc, xaj ba di yalkat naan waaw, ci noonu muy def, di direeku, di diri làmmiñ wi ci suuf ndax mar. Waaw, di diri làmmiñ wi ci suuf ndax mar. Yakulu shara min al atas. Waa ji fa xaala rajulu, waa ji daal di wax ne laxad balaxa haadha al kalba min al atasi mislu alladi kaana balaxa bii. Est-ce que mu ne xaj bi de li ma dala ko dal, waaw, ni ma mare woon ba bu ma jotul woon ci teen bi faatu, mar wu tol noonu moo ko dal, te moom mënta jukki, xaj bi mënta wëgg, mënta wëgg. Waa ji daal di wàcc, fa nasalal bi'ra, mu wàcc, waaye amul lum roote, mu jël aw dàllam ci misaal, takk ci dara, root ci ndox, daal di koy sottil xaj bi, xaj bi naan, xaj bi naan, mu noppi suñ borom subhaanahu wa taala daal di koy jéggal. Borom bi subhaanahu wa taala fa shakara allahu lahu fa xafara la. Waaw, xaj bi naan ba màndi, mu sant yàlla, borom bi subhaanahu wa taala daal di koy jéggal ay bàkkaaram. Xoolal gi baax mbokk mi, ndimbal lim def defalu ko nit. Ab xaj la fekk mu mar, ab xaj la fekk mu mar, mu wut ndox jox xaj bi mu naan, borom bi subhaanahu wa taala baal ko ay bàkkaaram. Kii waxuma nit de, waxuma ab jullit, waxuma ab jullit, waxuma sa mbokk, allahu akbar, sa mbokk, waaye waxut sax bàyyi ma boo xam ne mën na koo rey sax jëfandikoo ko, moom ab xaj la ko defal, xaj nga xamante ne tubarkal la. Ñun yu baree bari ci yooyu sàggane nañ ko. Ndekete fonkeel gi nit ki war a fonk, day fonk lépp lu yàlla bind, day fekk lépp lu yàlla bind. Waaye ki mën a màndal ab xaj am ci aljanna, bu màndalee nit lum ciy am. Moo tax ba ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee, Abu Hurayra nee na xaaloo, ñu ne ko yaa rasulallah wa inna lana fil bahaimi ajra, ndax bàyyi ma yi dañuy amee ci ñoom atiyaaba? Waaw, ndax bàyyi ma yi, xar yeeg bëy yeeg yooyu, ndax buñ defee ci ñoom lu rafet dañuy am tiyaaba? Ndeysaan, ndax buñ defee ci ñoom lu rafet dañuy am tiyaaba? Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne leen fii kulli zaati kabidin ratbatin ajrun. Waaw, lépp loo xam ne daa am aw res, waaw, lépp loo xam ne day dund rek nit mën na cee amee tiyaaba, nit mën na cee amee tiyaaba. Doomu aadama nag borom bi subhaanahu wa taala nam ko fonke, wala xadd karram na bani aadama, waaw, wala xadd karram na bani aadama. Borom bi subhaanahu wa taala nee na maa teral doomu aadama, maa teral doomu aadama. Moo tax daa bokk ci ak mbaax di jéem a jariñ koo mën a jariñ. Waaw, ki nga romb ay dàllam dagg ci waxañ, ci waxin, ba ñu sol ay carax muy bopp bi di dañ, nga am finde feer gu ko mën a takk, may ko mu takke ko ko. Ki nga romb mu ŋàbb lu diis ba jamonoy neex, nga xam ne boo ko nee ma ŋàbbal la du la jiiñ dara, rikwaay na nga ko jël ŋàbbal ko ko. Oto bi nga taal di xëy génn romb sa dëkkandoo ci bopp koñ bi te mën koo yóbbaale, te amoo ci moom diggante bopp, mën ngaa dem ba ca biir mu am yeneen jafe-jafe yu ci am, rikwaay na nga ko yóbbaale. Waaw, na nga ko yóbbaale. Sa mbokk mi ñu la wax ne la daa feebar te nga dend ak moom, na nga sol saw daal dem seeti ko. Ki nga dégg ne daa am jafe-jafe te nga mën ko caa dimbali, na nga def sa kemtalaayal kàttan ngir dimbali ko ca. Kii de ab xaaj la gis mu mar, mu dimbali ko mu naan, borom bi subhaanahu wa taala jéggal ko ay bàkkaaram. Yow nag ñaata nga gis ñu mar ci waxin? Waaw, ci waxin, ndax mar bi bul yaakaar ne mooy alkat ak jëlu pot naan, waaye bari na lu nit di bëgg te jotu ca, mu nekk aw mar ci moom, Te yow sa genn fettasu mënoon na koo regleel. Waaye waaye wut ci àjjana, wut ci àjjana, yàlla nañ ko am ñun ñëpp. Moo tax Abi Zarrin radiyallahu anhu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na laa taqiranna min al mahruufi shay'an walaw an talqaa axaaka bi waj'in talq. Nee na bu leen xeeb ci lu baax dara dara dara. Yonent bi nee na njekk bu leen ci xeeb dara, njekk def lu baax bu leen ci xeeb dara. Nee na donte sax muuñ, donte sax muuñ dajeeg sa mbokkum jullit mu xool la nga xool ko rek nga muuñ. Waaw, moo tax nañuy muuñ. Oustaz Alioune Sall sax nañuy ree lay wax, moom sañ na koo digle, waaye nañuy muuñante sax, ah, nañuy muuñante, nañuy muuñante. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu leen xeeb dara ci njekk, donte dajeeg sa mbokkum jullit, dajeeg sa mbokkum jullit nga xool ko mu xool la nga muuñ. Waaw, nga xool ko mu xool la nga muuñ. Waaw, nee na muuñ googu nga muuñ wala nga muuñ loo ko, nga muuñ loo ko, ndeysaan. Waaw, moo gën nag nga merloo ko. Fi mu ne wax jàmm moo gënal borom bi subhaanahu wa taala waxu ay, waxu ay baaxut. Moo tax doomu aadama yëngoom yépp aw yiw la, yëngoom yépp aw yiw la. Am na sax xadis boo xam ne day wax ne kullu sulama min annaasi alayhi sadaqa kullu yawmin tatlaw fihi sams qaala taadilu bayna al ithnayni sadaqa wa tuciinu rajulu fi daaba fa taxmiluhu alayha aw tarfacu lahu alayha mataahu sadaqa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bépp yëngutu bu ab jullit yëngutu, borom bi subhaanahu wa taala bindal ko ca tiyaaba ci mbaax. Waaw, ñaari nit nga jubóole leen wala nga jubbanti leen wala nga jàppale leen nga am ca sarax. Dimbali nit ku doon yëkkati dara mu diis nga jàppale ko ba mën koo yanu nga am ca tiyaabay sarax. Ki doon yéeg ciw fasam ci waxin nga jàppale ko ba mën a yéeg mooy tong waaw, may ko loxo mu yéeg nga am ca tiyaabay sarax. Léegi natt ko nag ki tey rek noo mën a dimbalee nit ca loola yaa nga cee am tiyaaba sarax. Ki doon yéeg bàyyi ay bagaasam ci suuf nga jël ko jox ko ko, mooy jàppale ko, aw tarfa'u lahu alayha mataa, jàppale ko ay bagaasam, loolu nekk sarax. Wax ko wax ju neex mu nekk sarax. Wal kalimatu tayyiba sadaqa. Waaw, wax ju neex, wax ju teey nekk sarax. Wa kullu xutwatin tamshiha ila salaati sadaqa. Bépp jéego boo xam ne nit ki jéego na ko jëm ci jàkka ja, jëm ci jullikaay ba, mu nekk sarax ci moom. Allahu akbar. Wa tumiitul asa ani tariqi sadaqa. Fekk luy lore ci yoon nga àndale ko, loolu itam nekk sarax. Allahu akbar. Ndekete maanaam ku dugg sawara rek bu la borom bi yeddee da ngay rus. Waaw, da ngay rus. Waaw, da ngay rus, parce que yii yëpp loo ci góorgóorlu ci ak mbaax mu yóbbu la fa nga xamante ne mooy aljanna. Xoolal nga xam ne kon mën nga ne mën ngaa xëy suba ba ngoon jot, yëngutu boo yëngutu mu nekk tiyaaba ci yow. Boo muuñee sa mbokkum jullit wax ko wax ju teey mu nekk sarax. Waaw, wax ju teey mooy boo koy nuyu ne ko sama sëriñ na nga def. Waaw, bu la doon laaj fenn sax te xamoo ko, du la laaj rek nga ne ko xaw ma ko. Non non, xaw ma ko de. Laa ilaaha illallaah. Dakar boo fi réeree bay laajte rek xeeb sab sëriñ. Ci wax ju teey mooy ah, xam naa ne day kooku de miinuñ ko fii, baa sonnoo ci naaj wi nangam sàngam. Waaw kay, ñun loolu lañ xamoon bokk, waaye léegi dañ naan la dangaa waroon am adresse. Léeg-léeg laaj yi ñu lay laajaat sax boo moytuwul boo ko xamoon doo laajte. Waaw, da ngay réer ba noppi ñu lay laaja laaja laaj ba nga toskare. Waaw, waaye wax ju teey sarax la. Waaw, bu nit ñëwee di sàkku ci yow ndimbal, wax ko wax ju teey. Boo ko mënee booleeg dimbali ko moo gën. Boo ko mënta dimbali na wax ja rafet, na wax ja rafet. Waaw, waaye nag di jàppale nit, di jàppale sa mbokkum jullit moom lay wax. Bu yoree bagage doon ko yëkkati nga mën koo jàppale, jàppale ko. Boo toogoon ci koñ bi otoom dugg ci suuf si ñu koy puus, boo mënee jóg puusle ko, jógal puusle ko te yàlla tax. Waaye doone ñaw ëpp naa def. Boo ko mënta puus it toogal te jàpp sa njàmbur, waaye nag bul ca teg ay kàddu yooyu puusoo ko ba noppi jële ca bàkkaar, loolu mën naa ñàkk. Xusayfa radiyallahu anhu nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kullu maxruufin sadaqa. Waaw, bépp njekk bu nit def borom bi subhaanahu wa taala bindal ko ci tiyaaba, bépp njekk rek. Maanaam moo tax kon baax gi loo ko jënde rek jar na ko, loo ko jënde jar na ko. Yàlla nañ baax ñun ñëpp, yàlla nañ bokk ci ñi nga xamante ne danañ dégg suñ diine, waaye borom bi subhaanahu wa taala xéewale ñu ñu bokk ci ñi nga xam ne buñ ko déggee ba noppi di ko jëfe. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di leen jox dig daje ci kanam tuuti Ca hôpital CTO ci mayem deret ma nga xamante ne moom lañ fa fas yéene amal. Oustaz Alioune Sall ko woote ak waa Ali Imran, ñu war a dem wuy ji ñun ñëpp, ndax buntu am tiyaaba la ci ñu doon wax léegi. Jombut dana ko gën a leeral, waaye ci kanam tuuti rek incha allahu taala bu 9h jotee ñu daje fa ba ginnaaw midi, ñun ñëpp def loolu muy ak jaamu yàlla, yéene ko ci ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu dencal ñu ko fa am tiyaaba amee njariñ, buñ fa àggee mu fay ñu ko. Ñoo ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax te di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Jaajëfal Oustaz Alioune Mbaye ak imam Momar Seck ci fanaan mi, di leen masawu coono bu baax, di leen ñaanal kendalu jàmm. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.